Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi teew fii yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di jégalu itam kàddu yi nga xam ne dañ ko fas yéene yëkkati, waaye comme dañoo daje te Yàlla dogal na def nañ liggéey boo xam ne dañuy toog di leeral kenn ku nekk itam doxin ba nga doon dox. Xam naa dañuy jéem a jël kàddu rek ci wàllu wi ñu féete woon ci turu jëwriñ Baye Mor Sylla, nga xam ne dañoo féete woon ci communication. Mu mel ni dafa am loo xam ne ni dañ ko cee bëgg a leeral, comme Yàlla def na ñu am occasion, jëwriñ daayira yu bëree bëree bëri ñu ngi fi. Yaakaar naa fi mu toll nii bu fekkee jàll nga message boobu mën naa jàll. Amoon nañ jafe-jafe bu yoo xam ne nii bëgg nañ ñu jàpp nañ ci bu baax a baax. Loolu moom doléance yoo xam ne ñuy jàllale la rek, ndax soo xoolee am nañ benn liste boo xam ne dañ ko fay am, mu nekk jëwriñ daayira yëpp. Dañuy jëkkat suñu téléphone tam, ñu xam ne ñett nit ñoo ko seq, kenn ku nekk da ngay woote. Dem nañ ba àgg si sax Cheikh Diwaan Ndiaye mi ak Serigne Ilimaan dañoo bokk sax ci woote bi. Mu bëri jëwriñ yoo xam da leen jot téléphone, wax ak ñoom ne am nañu réunion jour tel, heure tel, mais du ñu ñëw te du ñu joxe itam benn benn leeral boo xam ne nii moo tax ñu ñëw ci biir réunion boobu. Ñi nga xam ne nag xamuñu, mën nañoo jàpp ne ñu yor communication la ñu war a dox doxuñu ko, wala ñu war a woo woo ñu leen, alors que ñëpp la ñuy woo. Te damaa jàpp ne mbir boo ci bokkee nekk jawriñ, te message bi nga xam moom la ñu war a jàll itam mu war a jaarale si yow, jàll sa mbooloo. Suñ la wooyee, ndax ngant moom kenn ku nekk da nga koy am. Soo amee ngant ba mu ñëwuloo itam, nga dugg ci biir bureau bi wala nga woo kala woowaatoon ne ko: "Ah, réunion bam nga doon wax kat, jàppoon naa ko, amoon naa yéene ñëw ci, waaye ngant lii laa am moo tax mënu ma woon ñëw. Bëgg naa itam bu ngeen dajalee ci mbooloom bay wax bay jàngat tomb yi, ngeen jàlleel ma loolu." Su ko defee yow daan sa jàndee wàcc, mais da ngay sonn ba bëgg a dee, mel ni sonnoo, da ngay liggéey ba sonn, mel ni liggéeyoo dara itam. Te boo xoolee ci WhatsApp bi, yaakaar naa ñi amul téléphone bi connecté bëriwul, te Serigne Mor mu ngi ciy jàllale li mu mën ci biir WhatsApp bi. Suñu jàppee réunion rek, day commencé benn tableau affiche di wax ne réunion bi sur tel la, di ko jàllale, di insister. Ilimaan mi itam dañ koy sant baax, di ko gërëm, ak Cheikh Diwane Ndiaye, ndax ñu ci jàpp baax a baax. Léegi yooyu yëpp bu fekkee am na ba pare, jëwriñ yi koo ci woo danaa la carrément dégg naa la, léegi danañ ko bàyyi xel, waaye doo déggaat nag bu ñu réunion ba amee dafa daje du mat 10 nit ci ay yéenu daayira. Te jàpp naa ne ñoom ñoo war a ñëw pour dem di rendre compte seen mbooloo. Li nga xam ne nag moo jàpp naa ne ci côté boobu moo xaw a sooxe mooy nit ki war a wuyu si pour yóbbu yenn information yi, bu fekkee ñëwut, daayiraam na war a dox sax mën na bañ a doxe, ndax dañ ñaan li ñuy liggéey fu ñuy jaar ak fu ñuy dugg. Boo gisee ma wax léegi ci bi ñuy leeral ni mën na daa booy xool sax ponk wi, man jàpp naa réunion bi dëgg dëgg solo mooy li ñu doon leeral, ndax am na ñoo xamante ne si ñu ngi doon wuyu si xañ na, waaye teewlu gi war a teewlu sax pour xam lii amut. Te dañuy wax ne ndegam noonu la demee, bu fekkee bëri na rek dëgg la daal di feeñ. Te jàpp naa li ci bàyyi boole wax itam ci wàllum yi nga xam ne de waxalante ak demlante la te nekkul dëgg, c'est important ñu leeral ko ci mbooloo moo man daal li nga xam moom laay jàllale mooy dañoo bëgg képp koo xam ne nii sa jëw sa tur nekku ci liste bi nga xam moom la yor, mu nekk jëwriñu daayira, nga ñëw fii ci biir jotaay bi jox ñu ko, ñu bindaat ko. Ku ci am numéro WhatsApp aussi nga jox ñu ko. Bu ko defee ñun am nañ bureau boo xam ne nii jëwriñu daayira rek ñoo ci nekk. Su fekkente ne renouveler suñ confiance ci lañ doon doxalee, ñun ñoo continuer ci communication. Su boobaa lañ xam nañ koy coordonné ba nga xam ne bu ñu amatee benn benn réunion wala benn ndaje, dañ ko mën a jàllale, ñëpp mën koo yëg, te ñu bàyyi yëguma woon te fekk yëg nga. Boo amee ngant nag nga taxaw ne dama am ngant tàngam moo tax ñëw, waaye yëguma woon te fekk ñëw yëg nga, day mel ni ñi ngi koy dox loolu lañ war a jox ñu ko. Ñu ngi jéglu bu baax kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.